Maa lay ziar baama, maa ngi am tawfeex. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaar waajur, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di nuyu sama waa koñ, waa Bagaar, waa Ñaatali, Grand Dakar Biscuiterie, nuyu sama copain Torodo, sama doom nday. Waaw, man maay Zeus bu Fass, maa ngi dëkk Ñaartali, di doomu Ñaartali, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa tamit, def fa lu bëri. Waaw, maa ngi am benn combat bëri Mbisaan bu Thiès. Waaw, boobu arbitre am na mu demee nag, ma dirigé ko, def lu ma war a def, Yàlla dogal ma ñàkk. Waaw, par quatre appuis quoi, ñu ne damaa quatre appuis. Non, dama ko weddi kay, parce que amu fa. Bëggoon nañ saax-saaxee combat yi rek, grand combat bi ñëw, ñu dem nekk si leneen, moo taxoon quoi. Waaw. Waaw, Zeus mu ngi nekk benn xale bu dëkk Ñaarali. Waaw, jàng naa école, jàng naa arab. Waaw, fooy football nag, mun naa football, mën naa bëre. Non, mosuma football nawetaan, mais mos naa nekk ay école de football quoi. Waaw, ba door a def ay test genre. Waaw, loolu bëri na. Benn mi ngi amoon terrain Ñaarali quoi, ñu mënee ñu tournoi la woon sax, waa Ñaarali ñoo ko tëggoon. Waaw, boobu mu ngi desoon une minute xaw ma, ma teg corner kay. Waaw, taaj bi ma ko passe passe bu amul fenn. Gauche la, gauche bu mënul football moom amul. Waaw. Jàng naa ba quatrième Alioune Diop, école Alioune Diop fa laa jàngee, sama Alioune Diop. Waaw, école bi sax daanaka sama bëre fa la jógee quoi, parce que sama benn copain bu ñu naan Gilaay, maa ngi koy nuyu au passage, rakku Lac Rose la quoi, ñoo doon ànd. Léegi dañ daan dem école di réviser pour def entrée en sixième, mais bu ñu demee rek, bu gisee nit rek naan la: "Ndiaye, kii moo la mën", affaire yooyu noonu, xam nga affaire jeunesse, ñu nekk di bërintu foofu noonu ba affaire yi dem. Waaw, daanaka yaayam sax moo njëkk a tëgg sama combat ba fat, moom laa moom moo njëkk a bëri loo. Waaw. Ah, sama temps booy, waaw, nekkoon naa booy bu terrible nag, terrible na, mais amoon naa yar waaw, xamoon naa, xàmme naa ñi ma mag ak ñoo xam ne nii war naa leen jox respect. Waaw, daan nañ dem marché nag, loolu xam naa ne xare yëpp a si jaar, nga ñëw kii rek ñu këf gerte wala si dem. Waaw, loolu daan nañ ko def quoi, xeexu koñ koñ tamit daan nañ ko def. Waaw, am naa si ay cicatrices yu bëri sax, da nga naan xeex sax mu jël sa xeex ñëw xeexu. Billaahi. Non, gel moom non, daanu ñu ko xeex moom. Non, instant yi moom awma gel moom, amoon naa mais amatuma quoi. Waaw, parce que dafa am fu ñu teg suñu bët quoi, te xam nga rek am na yenn yoo xam ne boo si nekkee lu bëri da nga ko war a dégager, suivre, surtout moi jeune. Non, du fase sax, c'est que daa xam ne ku nekk da nga jël sa yoon rek, ku nekk daa am yoon ba war a jaar quoi. Waaw, ñoom daanaka si lañ dëkk, ñoom dañuy yaakaar ne nañ leen nax, waaye seen bopp la ñuy nax, loolu lay wax ji quoi. Waaw, si loolu la jógee sax, xam naa déception boobu moo tax ma nekk sama bopp quoi. Làmb daanaka Lac Rose la. Waaw, Lac Rose ma koy nuyoo passage nag. Waaw, di nekk koo xam ne ku ñàkki ñaan nag, billaahi, di ko ñaanal si li mu jëm nii, Yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Serigne Touba Mbacké. Parce que am na benn moment bu ma defee soog si Mboro, dafa ñëw hôpital, yëkkati moyen am, xaaru sama papa, xaaru sama yaay, yëkkati presque ay 400 000 def ko si. Wallaahi, xaarul kenn, ba pare di ma saytu, di xool si lu ma ne ko. Kon kooku aw ma fayam. Noonu la demee quoi, moo tax ma bëre, parce que dama ko doon gis mu neexoon ma lool, mu tolloon ma fa sori nag. Waaw, loolu moo tax quoi, Lac Rose moo tax ma dugg si làmb. Sama père nag moom peleñaa la, moom yàgg na nekk peleñaa moom, bëre moom musul yàgg bu ma dugg si bëre, musu ko bëgg quoi. Moom dafa bëggoon ma concentré wu si football, parce que amoon naa talent si football, nekkoon naa ko mun football, te gauche laa woon. Léegi dama doon jëndal daal sax, may jël daal yi di ko sànni wala ma koy jël dugal fenn. Moom bëggul woon ma bëre quoi, mais après fur et à mesure muy daw te gis, après dafa dem ba bàyyi quoi. Maa ngi fàttali ko sax, am na sama benn combat muy mu xam ne jour boobu damay bëre, mais da doon génn quoi, ma bañ mu xam ko, ma sangu ba set, sol yére yu rafet, toog. Mu ñëw rek ne ma: "Làmb jëmay dégg bu fa teg sa tànk", mais xam na ne dinaa dem, dafa génn rek ma tegu si ginnaawam kay. Billaahi. Waaw, bëri naa ay mbapat, bëri naa ay combat mbapat Grand Dakar, bëri naa fa mbapat. Waaw, maa ngi doon dugg si àll bi tamit di ko ñaxante comme fii, yaa ma gën a xam, booy dañuy moytante quoi. Non, du ma xeex si mbapat, non, non, man du tasee sax, xam nga sawaay sax damay déjà sama copain Torodo day bëgg a dugg affaire yi, ma xëcc ko ne ko kañ jaar ni dem ñibbi. Waaw, parce que xam nga rek wóorul quoi, des fois mën nga dox sa yoon nekku suñu jàpp la wala ñu jël xeer toj sa bopp, dugal si loo xam ne ni xamoo ko, moo tax quoi. Waaw, bëri nañ. Siteu bu marché, maa ngi koy nuyu au passage, moom mi ngi dëkk Grand Dakar, nekk Doudou Bakassar. Pape Dianka moom tamit mi ngi nekk Doudou Bakassar. Malick Niang moom kooku gisatuma ko. Am na ñu bëri daal. Waaw, ma dem arène, mu nekkoon lu ma yàgg a rêvé daal. Waaw, Sama premier combat, li naan boy town, li ñuy wax teg jeexal, dama ñëwoon teg jeexal, teg sama bakkan quoi. Ñoo xamoon ne tey moom ndam laa indi woon, lu ma waroon yóbbu la. Mais Yàlla dogalam, jaama pexe yàllam dogalam, xëy na suñu borom noonu la ko bëggee woon. Non, boobu dama tëju di fecc parce que dama ko yàggoon rêvé, lu ma yàggoon rêvé la. Amaana day wane ne teg naa benn pas sama rêve. Waaw, loolu moo taxoon quoi. Instant yi nii, waaw, fi mu bëri yëpp bëgg a dem yëgg si kaw, waaw, dimbali waajur yi. Waaw, xam naa li ma koy may. Travail, discipline, yoru xam fi ngay taxaw, xam fi ngay teg sa tànk, surtout entraînement. Mbër bu ne moom loolaa digal de entraîné. Te gàllaaj moom ay yooyu yëpp ay deuxième la. Si làmb la bokk moom, kenn réalité làmb la. Mais entraînement sérieux moo lay teg si yoon quoi. Waaw, respecté nit ñi, jox ku nekk nga jox ko li ko li moom. Loolu moo lay yóbbu si li nga war a nekk. Waaw, sama idole moom Lac Rose la. Waaw, parce que moom dafa nekk yàgg koo xam ne nii dafa yàgg nekk sama xol. Avant muy bëre sax, ba may bu mu nekkul mbër, nekkuma dara, dama ko yàgg bëgg. Dama daan tëb esaat, dóor nañ ma ndax moom defee ma lu ne. Wallaahi, surtout sama papa moom, dama daan dem esaat ñëw mu tànc ma ba ma nekk nit. Waaw, mais teewul su kéemaatee damay demaat. Waaw, moom mooy sama idole moom. Man sama plat, comme mbër mi koy waxoon sànq rek, bool amuñu bañ quoi. Waaw, bu ma si gënal moom dëxin la, dëxin mooy sama plat préféré parce que nekk na lekk bu oyof boo xam ne di nga ko mën a digérer rapidement. Waaw, li ma leen dig mooy nañ jàpp rek te xam ne ndaw la, dañuy soog a door rek. Dinaa teg man moom ñaata laa dëkk te bu ñu génnee force dinaa teg dara seen loxo. Loolu moom dina leer, force damay teg dara seen loxo, loolu man maa leen ko dig. Su ma amee combat nañ jàpp ni ñu war a jàppee, génn ni ñu war a génnee. Xam naa bu ñu génnee moom stade kenn du fa xaj quoi. Waaw, di leen woo ñoom ñëpp, ñaateeli Grand Dakar, Biscuiterie, kuréel gi jàppoo. Waaw, ñëpp di leen woo ñëpp, di woo sama waa dëkk, waa Mbour, waa Malicounda. Waaw, di nuyu sama benn grand Aliou Gandiaye, maa ngi koy ziar bu baax, ak Jordan ñoom Bouré. Nuyu sama copain Toro de Mbër, sama doomu ndey, fu ma dëkk tànkam mi ngi fa. Waaw, di ko sant bu baax te ko gis naa jàpp, gis naa lépp. Waaw, li si kanam raw li bët, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom. Waaw, ku may rêvé Moussa Ndoye. Waaw, moom su ma bëree moom rek nice, parce que dafa fekk sama mbër instant yi muy nekk si ay jafe-jafe, te xam nga rek instant yi bëggoon na combat bi génn si, moo tax te moom fu ñu tayee dina metti moom. Waaw, moom kay su ma bëree moom rek moom nice moom. Waaw, xam nga moom tali dafa nekk loo xam ne lu ñëpp bokk la, te xam naa ne sa xol bu yaatoo rek di nga si mën a daw. Tey ñoom dañuy jàpp ni ay mala lay nit, daanaka ay nit la ñuy yab, yabuñu ay mala. Buñ ko tegee si yoon rek di nga dem si jàmm, ñëw si jàmm. Amaana boo doon raam sax di nga yegg fi nga jëm, mais dafa nekk loo xam ne jarut yaa xam ne tali ñëpp ko bokk, jinne, rab, nit ñëpp ko bokk, lu ne si jaar. Li ma leen rancé mooy nañ def nanga daal tali bi, te xam ne yàgg yàgg yegg incha allahu rabbi. Waaw, sama mbokku mbër yi maa leen wax ne bëre dafa nekk loo xam ne nii bëre da ko war a teg si yoon, mooy entraîner, lekk, nelaw, def li nga war a def. Amaana leen loo si dugal rek daanaka da see bokkul. Loo si dugal affaire de banditisme yooyu yëpp ay deuxième la, parce que fii ñëpp mën a nekk bandi, ñëpp mën a suñ neexoon ñun ñëpp dañuy entraîner, toll na ñu war a toll, yor ñu war a yor, taxaw si tali bi, ku ñu romb ne lii doo taxaw. Mais loolu dafa amul sens. Ku nekk boo xoolee say waajur lu ñu daj rek, wallaahi azim di nga gestu bu baax, xoolal fi ngay teg sa tànk, surtout ndaw. Ndaw da ngaa war a am ambition, am li nga bëgg, am fooy teg sa tànk. Te am àdduna dafa nekk loo xam ne gëm-gëm dafa am solo si mbër, si nit. Lépp loo gëm Yàlla fekk la si. Amaana ay jaay, ay jëwut, ay ñaan, yooyu yëpp loo nga war a wutee ñaan jox ko say waajur ñu ñaanal la si. Amaana loolu boo ko defee sa morom du la raw si àddina. Waaw, Bantamba dafa nekk loo xam ne nii lu garaaw la daal. Yàlla na leen Yàlla teg loxo daal ba si kanam, te xam ne ni Yàlla def yokkute. Waaw, Yàlla musal leen si lépp luy kii daal. Waaw, lu rafet la loo xam ne jeunes yi muy génn, jeune talent yi muy génne mbër yi. Waaw, di bégloo nit ñi daal. Waaw, maa ngi tàggatoo daal, maa ngi ziar sama gars yi yëpp nag, di ziar ñoom Matar, ñoom Fallou Diouf, Gambien Ibrahima. Waaw, sama waa koñ, waa Bagar ñëpp maa ngi ziar, ay Max, ay Malick, ñoom ñëpp, ay Youssou Fasal. Waaw, maa ngi ziar ñëpp nag, di sant ñëpp. Waaw, di nuyu sama copain Torodo, du ma koy yàgg di ko champion la. Waaw, te mi ngi ñëw si kanam incha allahu rabbi.